Dikkati naa. Dañu ne day góorgóorlooy tax a doon góor. Tribune yéene kaay ne fii ci Sénégal day góorgóorlu tàqalewul ak xiif ak ndóol. Yéene kaay bi des média bi ne moom président day wax na daal di baabaa tey ci dunduk askan wi, waaye ba tey góorgóorlu ma nga daal di sëngeem. Yéene kaay bi ne table ko waay goo xam ne ma nga jàpp boppam ne luy riir. Tribune ne ma ñàkku kaaraange mi ngi ci réew mi ci wàllu xiif, ñàkkub ñam wu ñu dundee mi ngi ci réew mi, waaye tam koppar gu ñu ko jëndee ñàkk gaa ngi ci réew mi. Ay jafe-jafe yoo xam ne tere naa nelaw dëgg-dëgg góorgóorlu. Saa bu ñu yeewoo ñi ngi jàpp ne la ñu am ci wàllu stock mën na jeex. Loolu nag mooy ñàkku kaaraange dëgg ci wàllu lekk. Ci Senghor ba ci président Macky Sall, jaaree ko ci Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, ay dige rek, dige yoo xam ne askan wi saa wu ñu yeewoo ñàkku kaaraange ci lu ñuy dundee la ñuy xëyee, te loolee la ñuy daal di fanaanoo. Boo jugee ci ñàkku kaaraange ci dund gi, ñàkku kaaraange ci sax yaram tongal la. Yéeni kaayib des média bi ne ma xoolal ma Sénégal rek li fi am léegi. Duggal ci biir commissariat yi, doo fa dem mukk te gisoo ku ñu jàpp ci wàllu vol ak violence. Askan wi ñu ngi leen di sàcc, askan wi ñu ngi leen di torturer, askan wi nag rawatina soxna yi ñu ngi leen di violer. Ana ku ne woon Sénégal dëkk bu neex a dundee neex a faatoo? Tribune yéene kaay mel ni ku naan déet. Las yéene kaay ne moo ne day da ngeen di jàmbat xiif ak mar, waaye boobee Assemblée nationale fas nañu yéene yokk député yi de, daanu àgg ba ci 172 ciy député yooyu les législative. Sud Quotidien ne ma président Macky Sall day ma ngi koy waajal, waaye waaj goo xam ni Macky Sall daal ciy défilé daal di taxaw. Mi ngi ci waxtu woo xam ni moom président Macky Sall ab nërmeelu gu rëy la am ci élection locale yi, ay kàngamam daal di ñàkk ay communes yu mag. Macky Sall nag defi jéego ci dunduk askan wi, waaye kenn mënu koo gis ak njëkk yoo xam ne yokku na ba jéggi dayoo. Sud Quotidien ne ma Macky bonne gouvernance la woote, waaye loolee dee su ko mën a gis ndax opposition boo xam ne moom Macky day ma ngi leen di nal ni ko yoruk limon. Critique yéen kaay sampub laaj moom ci Papa Diop, ndax nag moom moo di Gloria bi nga xam ne moom lañ doon xaar mu mujj fuur. En tout cas laaj wa samp na ci diggante Pape Diop ak président Macky Sall. Loo ci mënti dégg, Tribune yéen kaay ne président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade kiif kiif ci sàmm ak ak yelleefuk doomu aadama. Amnesty nee na ñoo ca yem caxat-caxatee rek. Source aané booba day waa Yewwi Askan Wi daal dinañuy xam nag dëgg-dëgg kan mooy seen tête de liste. Ousmane Sonko lay daal di wuyoo. Yéene kaay bi ne ma Aïda Mbodj moom la ñu toftal ci Ousmane Sonko, te dëgg-dëgg Khalifa Babacar Sall day dina bokk. Moom Ousmane Sonko moomee coowal Adji Sarr leeg Sweet Beauté gi day di ko xaar. Le mandat yéene kaay ne loo ci mënti dégg, coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko gii day doon na loo xam ne moo yëngal gësam république bi teg waleen tere nelaw, moom moo di coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr li. Critique yéene kaay ne loo ci mënti dégg ci wàllu instruction gii, yoon daal daf ca war a tëddee njaaxaanaay, bañ ca amu parparloo, équitable, daal di cay neutre, yamale ñëpp, waaye itam daal di équilibré. L'évidence yéene kaay ne ma coow laa nga ca yoon de, waaye saa bu ñu xëyee am ca lu yees. Barki Dembo Njaay lañ fi génnee ab audio boo xam ne waajaa ngay wax ak Adji Sarr, te bañ ko seetee dëgg-dëgg nee ñu Mamour Diallo la. Yéene kaay bi ne ma Adji Sarr ci boppam moo enregistré Mamour Diallo te naan ko ci audio bi damaa bëgg génn réew mi. Laaj ba samp kay moom moo di ndax aji dafa bëgg daw ngir nag procès bañ a am. En tout cas laaj baa nga ca bopp askan wi. L'Enquête quotidien ne Adji Sarr bàjjo bi loo ci mënti waxit Adji Sarr sonn na. Moom Adji Sarr dañu koo jàpp otage wala it ab complice la. L'Enquête day moo ci xëy sampub laaj. Yoon nag daal di taxawee taxaw goo xam ne dana metti nag mu daal di xool lay dëgg ak la ko ca nekkul ci coowal Sweet Beauté gi. Audio ba nag daal di yokk xar karaw mbir mi. Ñu xaarandi L'Enquête ne ma Ousmane Sonko ci kër magistrat instructeur ba. Loo ci mënti dégg it L'As quotidien mi ngi may xamal ne ci doxalinu justice day am nay réforme yoo xam ne dinañ ko ci andi te du yàgg. Tribune yéene kaay ne ma booba Cheikh Omar Diagne ma nga ñu téye garde à vue, war koo nag janale ak procureur tey jii. L'évidence yéene kaay ne ma boobu gaa yu Macky Sall day mer nañ ba futtu ca diiwaanu Louga. Gaa yi nee ñu boo moytul daañu bàyyi parti Macky Sall bi, ndax nag ay waraate daf caa am. Mbaadu Mimran loolu lay dund ci réew mi. L'Observateur ne en tout cas daal dinay wax ay jafe-jafeem ci mim réew. Moom Mimran daal di xamle nii 10 at yii ñu daal di génn lu toll ci 220 milliards def na ko ci mim réew. Te nag la tax génn ci mooy suukar sa nga xam ne ña ngi koy jëlee bitim réew di ko andiwaat ci réew mi, te ministère du commerce di jël ay dipa di ko joxee na mu ko neexee. Lii tax na nag investir Sénégal du yomb. Le Quotidien ne moom Mimran kay daal dinay wax xam le ni bu dipaay wàññeekuwul mbaa mu dakk, daañu dakkal pay gi ci compagnie sucrière sénégalaise. 24 heures yéene kaay ne Assome Diatta ci boppam moo daal di dugg ci ndëgg sërëxuk dipa yi, ndax nag Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ne naka la weeru koor jubsee askan wi fonk ko lool, suukar di manqué ci réew mi. Enquête parlementaire moo war a am ci mbir mi. Waxi parlementaire, L'info yéene kaay ne ma ku koy wax da nga laajul Cheikh Abdou Bara Dolly. Démb day waxub góor jigéen la yëkkati ci Assemblée nationale, waaye député yi dunduloo nañ ko jaxan na ma niki démb, dunduloo Salif Sadio jaxan na ma. Loolee day la ñu fas yéene ca Casamance. Moo taxit président de la République nee na nag nañu wéyal opération yi. Salif Sadio daf koo bëgg dund mbaa faatu, waaye daal nañu jàpp Salif Sadio. L'info yéene kaay ne ma ci daggub garab ga ca Casamance day Macky Sall jóg na ci. Colonel Bay di ba jox nañ ko ngànnaay yi ngir nag mu dakkal lu ni mel. Alerte yéene kaay ne ma booba teer ba day jàppee nañ ko Njaga Njaay, tàmbalee ko nag caxat-caxatee ba fay toji veer. Réew mi quotidien ne Sénégal day léegi loi bu yees am na fi, mënatuñoo nag dàq jigéen bu wannu lor. Le Soleil yéene kaay ne gouvernement gi kay moo ci jël ay mesures. Soxna soo xam ne wann nga Nga lor bu ñu la dàqee mën na andi jafe-jafe. Tribune yéene kaay ne ca commission des droits de l'homme bu mbootaayu xeet yi daal dinañ fay aaye wujje di polygamie. Du samay wax nag, yendu leen ak jàmm mbokk yi.
Jaajëf Mantulaay ci bundoo yi, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Laata ñu yëkkati jotaay bi, Yacine, dañuy wàcc si tali bi saytu dem dikk bi ñëwaat.